Macky moom côté boobu la ma neexee.
D'accord, ñu daaneel un peu ci ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr, Ndeye Fatou, xam nga ni dañu ko tëjoon ci kaso bi, daanaka mi ngi fi bëgg a yàgg quand même, su ma juum war na mat ay 7 ou 8 mois à peu près diggante boobu. Boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi, association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, voilà loolu lañ ko tuumaal ci ba tuumaale la ci ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Moom nag kaawam li ci xaw doy waar, moom ñu bëri ñu jàpp ni secteur privé bi la nekk, xëy na jotewul dara ak luy jëm ci wàllu état bi, mais ay transactions bancaires, rapport CENTIF moo ko dugal foofu, mi ngi Cap Manuel. Nan nga gisee dossier am?
Man kaa Tahirou Sarr du ma contre nag rapport CENTIF lu mu wax, waaye gëm naa ne am réew tant que justice tëjlawul njaaxaanaay bay boo doomi réew ma tiit ci seen bopp. Am réew bu nee ba kumba am ndey kumba amul ndey am fa, na doomi Sénégalais yi tiit, doomi réew ma tiit ci seen bopp. Am réew dañoo war a xam ña amal njariñ réew ma, ñu protéger leen. Te mën naa cee lim ñu bari. Fekk ña nga xam ne amalul njariñ réew ma waaye tooñu ñu réew ma, ñu protéger leen. Waaye ña nga xam ne nag amalul njariñ réew ma ba pare tooñu réew ma, ñu teg leen ci yoon. Tahirou Sarr lu mu mën a def Sénégal, lu mu leen mën a def, war nañ ko mën a toléré, xam lu muy pesé ci réew mi. Damaa bëgg ku nekk ci secteur informel ak ki nekku ci secteur informel, surtout maa ngay nga bu doon wër yaay teet ba nga xam ne boo ko téewee tey économie Sénégal lu baree bare day Day bloqué wu.
Bloqué.
Kookee bala nga koo téye da nga koy teg ci ay base yu leer. Man d'accorduma ñu tëj milliardaire bu liggéey xaalisam, man d'accorduma ko. Milliardaire bu liggéey xaalisam d'accorduma ñu tëj ko kaso. Man rëyut nit, trafic wu drogue, mën nañ koo muñal. Nan lañ koy muñalee? Dañ koy teg ay daan mu dem kon na liggéeyam.
Kon na liggéey.
Bu ko defee ka keesu état bi di am xaalis. Mais yow nan nga mën a jëlee ku mel ne Tahirou Sarr ak li mu tekki ci réew mi ak li mu def ci réew mi, nga dugal ko ci kaso bi 8 mois ba tey taxawaloo ko, àtte ko ne ko lii yaa ko def, nga laaj ko caution mu jox la caution. Léegi lan moo des? Doo ko takkal bracelet baa nga may ko liberté provisoire mu dem kon na liggéeyam. Ñaata commerçant ñoo taxaw? Te yow nga ne sa économie réew dafa am problème.
Te dañ ci yaakaar secteur privé bi.
Secteur privé bi yaakaar ko. Gerte ñor na, ñebbe ñor na, dugub ñor na. Baana baana yu ndaw yi nga xam ne daan ñëw mu jox la 5 millions ngay taaba taaba, bu affaire yi jeexee nga am benn 10 millions, ñëw jël la ko 5 millions, am sa capital tuuti dem liggéeyi. Nga jël bo teet boobu dugal ko ci kaso bi, bàyyi Lat Diop mu dem ñibbi, bàyyi Badara Gadiaga mu dem ñibbi, bàyyi Pape Malick Ndour mu dem ñibbi. Nga jël ki nga xam ne bu deen Sénégal yi bu ndee 150 Sénégalais yépp am naa ñoom rapport jëflante di leen jàppale ñuy liggéey. Ñu ne ma 62 nit yoo xam ne faatu nañ bi mu duggee ci kaso bi, ñoo xam ne seen lépp moo ko yoroon, seen feebaru jal yi sax, ñii xeeti feebar bu nekk kalaba njàngaan, feebar yu bari yu sew sewaan yu leen doon dal, seen lépp moo ko yoroon. Bi mu demee ba nekk ci kaso bi amatuñ ci moom accès la ñépp faatu.
Oh.
Seen certificat décès yépp mi ngi ak moom ci loxoom. Jëmm jooju est-ce que ju war a toog ci kaso bi jëmale suba la? Ki nga xam ne tey jeunes yi bu ndee 150 yépp mën na leen seere, état bi seere 50 yi. Koo xam ne bu bëtu état bi xonqee mën naa taxaw dimbale ko.
Mën na ko abal.
Ah.
Da doon abal Ablaye Wade xaalis.
Da doon abal Ablaye Wade xaalis, di ko abal Macky Sall.
Macky Sall.
Lan moo tax mënu ko aar Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga xam ne fekku fi xaalis? Léegi ñu të jotewut ak état bi nag. Benn waaye la joteel rek, waaye fexe ba dugal ko ci guuta. Waaye li ñuy sàkku mooy ñun ndawi Sénégal mooy ñu bàyyi Tahirou Sarr mu dellu ci société bi. Man defaluma dara, man Tahirou Sarr defaluma dara, mais injustice laa bëggul. Su ma toppoon tey jii ba xam ne Farba Ngom nañ ko teg injustice, ma taxaw ne nañ ko bàyyi. Mais yow kii luñ ko tuumaal Lat Diop, ku mën a bàyyi Lat Diop mu génn, Lat Diop kan la seere? Xanaa ay ñetti booyam yi koy senab ak ay bongo maanaam. Mais yow imagineel koo xam ne tey jii Sénégal bu amoon problème tey na kët na jon Tahirou Sarr bu duggee ci noppam mën na ko saafara. Bourse yi bu taxawee boo woowee Tahirou Sarr dana ko saafara. Ñëpp jot seeni bourse. Du dëgg? Problème bii ne kët na jonn muy det bii tey jii boo génne woon ko Tahirou Sarr wala nga am ñaar ñu mel ne Tahirou Sarr ñu seere ko, nga continuer ci yeneen business. Dafa am ñoo xam ne képp ku ñëw da ngaa war a ànd ak ñoom gouverner. Képp ku ñëw ci réew mi bëgg jàmmi réew mi, da ngaa war a ànd ak ñoom gouverner. Tahirou Sarr lu mu même yow tey par exemple Moom li ko état Sénégal yoreel, moom yoreelu ko état Sénégal. Tahirou Sarr, li ko état Sénégal yoreel ci milliards, yoreelu ko état bu Sénégal. Moo tax ma ne état bu Sénégal dañu xëppi seeni bët buñ bëggee defar réew mi, seet milliardaires yi amal njariñ réew mi yépp, ku ci jël alal réew mi, ñu seet la nga jël, ñu nangu ko, la ñu def, ñu ànd ak yow liggéey réew mi. Te jël saagakat yi dugal ci kaso bi. Ab milliardaire ak saagakat yëmuñu ci réew de. Kii bu doon Espagne wala France wala Italie, lu mu fa mën di defit, caution lay joxe dem liggéey.
Kon da nga jàmm tëj ay milliardaires du solution ci réew mu nekk en voie de développement wala réew mu nekk ci guuta.
Du solution. Yow Ousseyn, seen kër gii tey maa day ta kër nga yor kër, ngay joxe dépasse añ ak reer, di jàppale gone ya, ñu xëy xëy jël la dugal ci kaso bi. Kër gu ko fay joxe dépasse? Kenn. Waxuma nag ku tooñ. Dama ne maanaam bu fekkee problème mu xaalis la am ak état, nan tibb xaalisam. Tey yoon moom joxe na caution, nangu nañ caution, lu muy def ci kaso bi?
Téye nañ ay immeuble am, affaire yu bëri.
Téye nañ ay immeuble am, jox na leen ko, lu muy def ci kaso bi? Ana Wally Seck dafa jox caution, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ak ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, mooy pa géwal boobu nelaw fan yële, Abdou Aziz Ma, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, joxe caution dem ñibbi.
Abdou Aziz Mbaye.
Tange Tandian lu mu def?
Mais est-ce que ne ko kii li mu doon lëkkaloo ak Farba Ngom xëy na moo ko ci indil problème.
Farba Ngom bu lëkkaloog Farba Ngom, loolu leer na nañ seeni bët. Bu dee dafa jël alal réew mi laa la wax, joxe na caution bi, ñoom caution la doon laaj, joxe na ko, duñ ko bàyyi mu dem ñibbi. Wala la fa am leneen lu laxasu si ginnaaw. Te nga ne réew mi dafa am problème. Gis nga dafa am ñoo xam ne boo leen fekkee cim réew, loolu la def da nga koy waxtaanee ak ñoom. Cheikh Diba mii moog Tahirou Sarr ak Bokar Samba Dièye, Serigne Mboup ak borom Xaadim Ba ak Lok Afrique ak borom xawma nan ja,
Serigne Mboup, Khadim Ba Locafrique. Waay, ak rakku Mbay Sarr bi fii nan Sarr Sénégal
kii ja borom armignon bi, xawma nan ja tamit def concours Alxuraan bi.
Waay. Tam moom Sénégal.
Ñooñi borom Sénico dañoo war a bokk benn groupe WhatsApp. Bu réew mi naree weng ci économie, ñoom ñoo koy jubbanti, ndax réew mi dañ leen a jàngal, yar leen.
Waay. Pourtant ñu am nañu kuréel boo xam Serigne Mboup moo ko jiite.
Léegi nag
Atepa moo ko jiite, Serigne Mboup mooy adjoint bi, je pense.
ñooñu nag ñoo war a nekk maanaam balaa maanaam conseil président wala conseil ministre des finances.
Waay.
Kuy financé da nga yor ak ñu yor lu ñuy financé, ñooñu ngay jëflanteel. Kuy financé da ngay jëflanteel ñu yor lu ñuy financé, waaye mënoo di financé di jëflanteeg suñu classe gi nga xam ne dañoo bëgg nga leen di financé. Foo jëlee loo leen di financé? Boo bëggee financé da ngay ànd ak ñiy financé.
Ah mais kon boo waxee Tahirou Sarr, xëy na Farba Ngom sax dinañ jàpp aspect politique, wala Farba Ngom dinañ jàpp enrichissement illicite mën na ci laxasoo ak yooyu, mais boo génnee Khadim Ba Locafrique musul politique, benn jeune mille milliards, multimilliardaire, moom tamit mi ngi ci kaso bi.
Xam nga sëriñ, xam nga Farba Ngom APR la bokk, day politique, day politique.
Khadim Ba Locafrique. Waay.
Tahirou Sarr fan la bokk?
Moom politiqueul.
Mi ngi noonu. Dama Touba Sandaga nga xool ñaata commerçant ñoo taxaw mënatu ñoo dem Siin.
Waay.
Dama ne man waxuma ko ngir dara, dama koy wax ngir joyante réew mi, ndax dañoo laaj réew mi ban jox ñu ko. Képp kun xam ne am nga pàcc boo war a mën a bay ci réew mi, dinañ taxaw dénoncé ko ba suñuy kilifa dégg ko.
Waay.
Ñun ñoo ne nañ bàyyi Tahirou Sarr mu ñëw jàpp ci réew mi, réew mi mën a suqaliku, ndaw ñi mën a am liggéey.
Waay. Waay.
Man loolu laa wax. Ñu seeti Serigne Mboup waxtaan ak moom, mu jàpp ci réew mi, réew mi mën a suqaliku.
Waay.
Ñu seeti waa ji ja, paa bi ja, xawma nan ja, ak Bokar Samba Dièye, injustice bii ñu ko teg, état bu Sénégal wéeru ci ginnaawam ba nanguwaat alalam delloo ko ko, da ko demal continuer sa liggéey, yaag sa frère, yaag sa frère.
Waay. Ok. Waay.
Serigne Mboup barki de bi ñu ko dalalee RTS lu mu wax, famille bi mu bokk li ñu employé mën na 10 000 personnes, mën na 10 000 personnes. Est-ce que kooku war nañ ko këll-këlle ci réew mu nekk? Dama ne nañu xàmmee ñi nga xam ne dañ leen yóbbu kaso ak ñi nga xam ne buñ defee dañ leen a war a corriger ci seen alal.
Waay. Waay.
Sénégalais ñàkk la am. Fi mu toll nii booy yi baree bare ci kaso bi yoo xam ne waruñu woon a tëj kaso, dañ leen waroon a alamaan. Dafa am ñoo xam ne dañ leen war a alamaan, waruñu leen yóbbu kaso. Kaso lu rëyee fa war a yóbbu nit.
Waay.
Ay viol, sàcc, même sàcc sax.
Waay. Waay.
Tey jii bu fekkee da nga sàcc 100 000 francs, ñu alamaan la 400 000 wala 500 000.
Waay. Arouna Diallo waay tudd.
De Arona Dia, waaw.
Waay.
Waaw, xeet yooyu boo leen amee cim réew, sëñ bi, ñooñu da nga leen war a dooleel. Du dëgg? Mooy ma daaneel ci li ma doon wax rek.
Waay.
Boo sàccee portable 50 000, ñu alamaan la 500 000 francs.
Dana tànk fayoo ko.
Kaso bi.
Takkal la baraasale. Da ngay fay. Te yow dootoo sàcc luy jar 50 000. Boo sàccee million, ñu alamaan la 2 millions wala 3 millions, jox ko ki nga ko sàcc. Réew mi am ci lim ci am, ki nga sàcc am ci lim ci. Sàcc dana fi jóg. Mais du solution. Koo jël rek dugal ci kaso bi. Tahirou Sarr tey boo ko jëlee, tibb ci moom 400 nangam milliards. Sëñ ay la yéwén nag, jot na nga bàyyi ko mu dem doxi soxlaam nag. Du dëgg? Ndax lii ñu tibb ci Tahirou Sarr, tibbuñu ko ci Lat Diop, ci Lat Diop a nga këram. Tëdduñu ko, tudduñu, tibbuñu ko ci ngóor sii. Borom kii nu mu ko ci waxee, Pape Malick Ndour. Dama nga këram. Pape Malick Ndour ak Lat Diop, Tahirou Sarr ko, Tahirou Sarr leen gën ci réew mi ñoom ñaar. Waxum moo leen gën de. Moo leen gën ci réew mi laa wax.
Moo la ëpp njëriñ ci réew mi.
Moo leen ëpp njëriñ ci réew mi, ci société sénégalais bi. Parce que li muy jariñ réew mi, ñooñ jëriñuñ ko réew mi. Dama ne foofu laay waxee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre de la justice bii fi nekk, na dem seeti Tahirou Sarr, ñu génne ko ci kaso bi. Na ko nag ñëwal suñu réew, problème fii leen toll. Man loolu laa wax.
D'accord. Ki nga xamante ne moom mooy Jérôme Bandiaky, xam ngeen ni nag juge bi nga xamante ni moom mooy juge d'instruction, moom nag ma ngay ceytu li nga xamante ni moom mooy mbiram, topp ak ay mbir yu doy waar.